Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 17 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk li ñu ciy tere ak waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahuma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ñu tegeew ñam, dee leen lekk ci peggu ndab li, maanaam li féete ci seen kanam, te wattandiku di lekk ci digg ndab li, ndax digg ndab li ci la barke bi di wàcc. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida wudia taam fa xudu min xaafati wa daru wasata fa inna al barakata tanzilu fi wasati. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yi tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 1, timis 19h14, 7 waxtu yi tegal 10 simili ak 4, gee 20h25, 8 waxtu yi tegal 20 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yi tegal 50 simili ak 6, di so 19h10, 7 waxtu yi tegal 10 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.